Fi mu nii Eumeu Sène mooy daw sama yaram. Voilà. Waxuma ko nag pour bëgg a wax rek de, wala caméra yi tiim ma rek de. Eumeu Sène fi mu ne nii moo daw sama yaram.
Eumeu Sène moo gën a nooy ci Franc wala?
Non, nooy yow xam nga ne boo taxee fii naan Eumeu Sène a gën a nooy Franc, loolu moom wax ju yàqu la.
Ba tey mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ànd ak suñu ay naataango 7 TV ak ñi nga xamante ne ñoo di Dakar Plus. Tey mbokk yi, ñu ñëw ci bésu ki nga xamante ne mooy suñu frère Lirou Diane, Modou Baye Fall le grand promoteur, tuddee ko bés tey ci combat yi nga xamante ne mooy am fële ci arène nationale. Waaye boobu ak léegi ñu ngi toog ak ay ndaanaan, ma toog un grand champion Aliou Seye 2. Mon frère, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Tey nga ñëw seet si sa mag, ànd ak moom ci bésam bi, maa ngi lay ziar.
Gaynde, ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, day sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawa, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysiir. Di ñaanal réew bi Yàlla def ci jàmm. Di nuyu Lirou Diane mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom moo tax ñu teew fii, ah di féliciter Modou Baye Fall bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo teggi ñëpp tuddee Lirou Diane suñu monument, tuddee ko làmb ji. Kon duñ def lu rafet ko, di am contentement ak mbégte bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal journée bi Yàlla na ci am réussite totale. Ndax xam nga ku def lu baax moom lu baax rek nga war a am. Ndax Lirou moom ku ko tuddee làmb ku ne wax dëgg Yàlla géej waay nga ko tuddee, àdduna nga ko tuddee. Ndax Lirou dafa jéggi frontière. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, tawféex ak wér. Journée bi jeex ci jàmm, moom mu bég, Modou Baye Fall bég, ah loolu laa la ñuy ñaan, loolu la ñuy dagaan, waaw. Waaw.
Tey mu dëkk Géejawaay, am fi taxawaay, promoteur jóge ba Parcelle ñëw Géejawaay fii tuddee ko lamb. Bu doon waa Géejawaay rek mën nañ ne ñoo bokk dëkk bi, mais geste bi ak Lirou muñ ko tuddee nu mu def ci yéen?
Waaw, di si am contentement ak mbégte rek, mooy li may wax rek, Lirou dafa jéggi Géejawaay. Dëgg la nag, moom dafa fonk fi mu dëkk ba tax na ba ku laal waa Géejawaay moom dootoo ko defati. Bu keneen jógee ci àll ba nag ñëw tëggee ko tuddee ko làmb, duñ def lu dul kontaan mbégte rek. Mooy li ma la wax léegi rek, Lirou moom dafa jéggi Géejawaay. Lirou ñëpp la. C'est que nag Géejawaay moo ci ëppale, mais Lirou ñëpp la. Modou Baye Fall su tëddee Lirou làmb war na koo tuddee, ndax Lirou xam nga doomu dëkk bi la. Te waaw, am na lu mu représenté ci dëkk bi daal. Duñ def daal loolu kontaan ak mbégte, waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Édition yi dem bay nekk ay édition yi édition ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Seen diggante ak moom lu leen ci gën a marqué?
Ah, Lirou baax gi ak yëg nit gi ak fonk fi mu dëkk, loolu moo ñu gën a marqué ci Lirou. Lirou ku ne mën na koo yendul ci naaj, ku ne mën na koo sonal. Boo gisee tey gisoo mbër desu fi. Te amaana ci kanam tuuti di nga xam ne waa Lirou moom moo xewle. Xam nga cër googu la ñu jox rek, ba tax ne nit tamit mënoo koo jox lu ëpp cër. Nit mën nga ko jox ay millions, boo ko joxul cër moo ak zéro ñoo yem. Cër boobu la ñu jox rek, ba tax na gis nga gaa yëpp def déplacement ak dérangement ñëw teere ko. Di nga wax ne fi mu jàpp foofu la, xàmmewul mbër mu mag mbër mu ndaw, ñëpp lay sonal. Lirou nit day am combat sax, wallaay la azim, yaakaar ne Lirou moom moo war a débloquer moyen pour jox la. Day dugg fu ne, di woote fu ne, di xool ay géeram, di xool ay nitam, di xool autorités yi, di dugg pour lu mu la jox. Te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais baaxam ak yaatoom ak yéene ñëpp am jàmm yëpp, yéene doomu Géejawaay moo tax muy demee noonu. Kon ñu ngi koy siy ñaanal lépp loo xamante ni sonn na ko ci Géejawaay rek, Yàlla na ko suñu borom fay, bu ko fayul mu fay koy njabootam ci barke Seydina Mohamed.
Mu wax ko sànq ne bés bi waroon na gën a neex, waaye xolam neexul ci li naqari xolam. Ma ñëw gis ko seen kanam, ñu seen frère bi nga xamante ne mooy Lac de Guiers, ndax neewoon na bu sañoon tey bés bi mu fekk ko fi ak fi jafe-jafe ak tolof tolof.
Xam nga teraanga moom teraanga rek moo koy fay. Mais Lirou bu amoon lu ko gënal lii sax du am. Mais nag dafa di lii moom moo jiitu lii li xew. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla rek, ndax affaire noonu rek la war a demee. Boobu ba léegi ci affaire la nekk, talul sax drapeau bi. Moo tax mu demee nii mu demee, mais temps normal bu Lirou bu ko kii woon rek yëgal ko ñu ngi ko yëgal, te Yàlla xam ne am na si ñoo xam ne Lirou sax woowu leen. Tey bu ko yëgul ñu ko yëgal fii ba notaire ca kaw a kaw a kaw day fees dell. Mais xëy na loolu Yàlla bëgg, dañ koy sant Yàlla rek, di ko ñaanal réussite totale ci bis bi, di ko ñaanal Yàlla day ko tawféex, defal ko taysiir ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Aliou, sa digganteeg Lac, keroog ñu gis réaction bi nga am bi ñu nee dër nañ ko sous mandat de dépôt.
Waaw, yow loolu moom xam nga waxoon naa la, xam nga rek mooy loolu, nañ bàyyi mu sedd, nañ bàyyi mu sedd rek, waaw.
Ñu bàyyi mu sedd.
Waaw, nañ bàyyi mu sedd rek, waaw.
Fan nga toll sa lamb ginnaaw bi nga jógee si sa combat ak Quench boobu ak léegi wax jéegi bëri, Franc, Aliou Seye 2?
Waaw, ah ñun de ñu ngi suñu ruq rek, nekk ca lañ nekkoon rek, di bëgg lu baax, di bañ lu bon, nekk suñu yëfi bopp.
Waaw, du nuyu waa écurie Waalo gi yëpp, sunu président écurie Pape Mbaye, sunu entraîneur Arona Sall ak Zil bu ndaw. Waaw, ñu leen sant ak écurie bi yëpp, képp ku fa am combat yàlla na yàlla defal ndam. Muy Madji Madji numéro 1 ak Madji Madji numéro 2, ñaa bu ndaw, Alioune Seye Junior, xam nga Boy Pire, moo yëpp am nañ combat, yàlla na yàlla defal ndam yu sedd guy ci barke Seydina. Ñi amul combat yàlla defal leen combat.
Yaa ci des.
Ñu bëre daan.
Sa combat ak Franc la Sénégalais di wax.
Waaw, non, man moom sa waay. boo bëggee dégg Yow xam nga ne Baye Fall bi ragalul loolu.
Pare nga bu avance ñëwoon nii tey nga maîtriser. Franc.
Mais bëgg naa ko gën Franc. Man moo ma fi nii Eumeu Sène mooy daw sama yaram. Voilà. Waxuma ko nag pour bëgg a wax rek de, wala caméra yi tiim ma rek de. Eumeu Sène fi mu ne nii moo daw sama yaram.
Eumeu Sène moo gën a nooy ci Franc wala?
Non, nooy yow xam nga ne boo taxee fii naan Eumeu Sène a gën a nooy Franc, loolu moom wax ju yàqu la.
Mais mag mu bëre daan daanu ak xale bu bëre mësta daanu.
Non, boo Non, du question de métti sax.
fee moo gën a métti de.
Ñun moom bu fekkee ne ay métti ak ay nooy moom moo ñu bàyyi si laam, kon bàyyi nañ bu yàgg. Ñun bañ dalee bëre ba léegi mosuñu am combat bu yomb. Kon du ay combat yi nii nii, mais nit ku nekk am nga choix, nit ku nekk sañ nga ne lii laa bëgg. Dàquma combat boobu nag, mais su ma amee Eumeu Sène moo ma gën a.
Eumeu Sène.
Waaw. Yow gars yi dañuy kii nii rek, maa leen gën a rakkaaju 100 000 yoon.
Ci kaw yi wala?
Non, Eumeu maa ngi moom dañuy kaawante rek. Ndax mën na dóor, mën na xeex. Gis nga ko ay combat mi fi jaar yëpp. Ndaanaan la, champion la, wax dëgg yàlla. Ndaanaan la, champion la. Mi ngi def ay waaw. Mi ngi bëree mag ñi di leen daan, di bëree xale yi di leen daan. Kon na ma boole ci lim bi rek. Ñu xool.
Kon chance la rek boo koy ñaan.
Waaw, chance bu ma koy ñaan la, ndax wax dëgg yàlla li mu def ci làmb nag yàlla dëgg la bëgg. Def ma ko ci làmb. Waaw, jël na trophée bu ne, bëri na ak champion bu ne, bëri na ak ndaanaan bu ne. Ñii yàlla dogal mu daal ñii daan ko. Kon mënu ma def lu ñaan ko chance, loolu kese la. Waaw.
En tant que un lutteur nga nekk ci làmb, doon mbër, fan yi ñu gis benn actualité doon polémique ci làmb, ci sortie bi nga xamante ne Aziz Ndiaye def na ko ci affaire couronne des empereurs. Nga doon mbër, naka nga déggee? Parce que jur na polémique bu bëri ci côté roi des arènes ñi féete ci moom ak ñeneen ak ñeneen.
Wallahi lazim, dëgg la yàlla bëgg de, barke Seydina moom ak waxtu yi passé nii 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 nii. Loolu amul guma dara julee comme ni nga koy waxee nii rek laa koy déggee.
Mais
Te wax bugguma dugg ci juum, bugguma di sori ci loo xamante ni maîtrise wu ma ko. Te su ma demoon ba dégg ko, ba dégg ba xam exact lan la wax, mën naa ci joxe sama kii. Non, loolu moom mënu ma ci kii. Yow say wax la, yow loolu say wax la. Ndax yéen journalistes yi, yéen lu leen ngeen di wax.
Aziz kenn du yàq ay waxam, lu mu waxul kenn du ci dugg, ñun xam nañ.
Nag man sañ naa nag lu ma seetaanul, maîtrise wu ma ko, mënu ma cee wax. Wax dëgg yàlla. Dëgg la yàlla bëgg, barki alxuraanul karim seetaanu ma ko, Seydina Muhammad laa la Waaw, Modou Lo, loolu koy sañ ta bañ la.
wax. Mooy roi des arènes làmb ji? Waaw.
Loolu moom ku naar fi xure war nga xam ne Modou Lo nag mooy roi des arènes. Ñu ngi koy félicité di ko encouragé bu baax.
Léegi bu ñu bëggee indi beneen couronne des empereurs, beneen mbër daan jël ko, lan la mën a indi ci làmb?
Ba
Waaw, moo gën a kawe roi des arènes, nga xamante ne mbër mi bu ko daanee jël ko, sponsor da koy gunge un an di ko fay.
Loolu moom lu ñuy créer la rek, mais roi des arènes moom boo bëggee bu ñu reconnaître mooy Modou Lo, ndax dañ ne ku daan roi des arènes yaay roi des arènes. Bu ñu amee leneen lu ñuy créer nag, loolu kuy créer créer boppam la, mais Modou Lo mooy roi des arènes. Dëgg la yàlla bëgg.
Mais loolu dafa nar a ëpp doole roi des arènes si ki ko jël, loolu la ñuy wax.
Waaw ne mais loolu Lamb bari lamb ba léegi innovation day am.
Doole bi muy am.
Loolu xëy na loolu création am la. Aziz du def lu Aziz du wax luy yàq lamb wala mu koy kii.
Ceinture, gis nañ fi ay drapeau lépp, mais couronne des empereurs.
Mooy li ma lay wax rek, lamb ay création la, ay coow la, loolu yëpp mën naa nekk, mais roi des arènes moom yàlla dogal ne Modou Lo moo ko def. Loolu moom kenn mënu si dara. Bu ñu ampleur la xaw ma temporeur ci yam, roi des arènes moom Modou Lo moom moo ko nekk. Leneen lu ñuy créer nag mën nañ koo créer, ndax loolu ak làmb ñoo ànd. Yaa wax léegi ceinture, est-ce que jël ceinture daa tax nga nekk roi des arènes? Wax mi ngi noonu, làmb moom sa waay ay yii da cee baax. Waaw, mu ngi noonu.
Ñu bëri gis ni jaay journée am rek la ko bëggee, waaye li mu bëgg mënta nekk à 100%.
Ah non, fii moom yàlla dee na rek moo mënta nekk, lu ne mën naa nekk. Waaw, mën na jublu ci, mën na ci jublu pour jaay journée, mën na tamit li muy wax mu nekk dëgg ci moom, loolu kese la. Waaw.
Loolu kese la. Macha Allah.
Waaw.
Alors naka nga jàpp ni CNG moom la war a taxawee ci wax ju mel noonu? Parce que tamit dañu gis ni que dañu ni Manga 2 moom rek moom la CNG reconnaître comme roi des arènes. Lan naka nga gisee wax ju mel noonu?
Non, CNG amul leen lu mu ciy taxawee. Comme nee nañ Manga 2 mooy roi des arènes, kon Manga 2 mooy roi des arènes ci ay këyit. Mais li tax affaire yi continuer ba Modou Lo nekk roi des arènes, loolu affaire yi continuité la. Modou Lo mooy nekk roi des arènes. Manga 2 moom ala kulli al mënatul nekk roi des arènes, donte moom lañ bind ci ay këyit. Mais bi fi Manga 2 jógee dafa am beneen leneen lu xew ci digg bi, mooy ku daan roi des arènes yaay roi des arènes. Donte binduñu ko, waaw.
Tyson ñëw daan ko, Tyson Bombardier ñëw daan ko, xaw ma Yékini. Muy dem noonu ba Modou Lo jot ci. Kon kay loolu amul luñ ciy créé wala luñ ciy yokku.
Mais en tant que organe de régulation, moom ren la war a taxawee quoi, CNG.
Waaw, CNG xanaa mu waaw, moo war a, waaw, moom moo war a organiser. Moo war a, waaw, moom moo, waaw, moom moo ko war a, moom moo war a taxawu loolu. Xool nu mu ciy taxawee ba nga xamante ni bu dee tournoi bu ñuy organiser, voilà, ñoo xam ni ñu koy organiser ba nga xamante ni ku jël lool ñu ne kat yow mi yaay roi des arènes. Ndax tey loolu moo war a nekk, ndax ñoom ñooy organiser. Ndax bu ñu ko bàyyee ni tamit ni Modou Lo nekkee roi des arènes, keneen ku daane Modou Lo noonu lay nekkee roi des arènes.
Est-ce que jàppoon ni roi des arènes mënuñu ko gën a jox benn plus-value quoi?
Non, ku daan daanaan moom daanaan nga.
Non, roi des arènes ñu gën ko jox benn plus-value comme roi, comme couronne des empereurs li.
C'est que da ngay wax olof bi nag, français bi day xaw a diis. Plus-value mooy lan?
Ñu ko jox ko benn gëdd quoi.
Gëdd bi daal maanaam.
Pourtant gëdd la de. Ñii ñi jël roi des arènes nii, ndax ñooñu ay champion lañu daan, te ñi ñuy jaan ba ñu jël roi des arènes ñooñu def wane wuñu yaafu sa ñàkk fayda. Dañoo war a njàmbaar ba ñu tuddee leen roi des arènes. Tey ku leen daan, ku daan daanaan daana nga war a doon. Xëy na kay organisation lay laajaat rek.
Titre boo xamante ne yow après doo ci am dara, doo ci am dara en retour du titre.
Waaw, titre des empereurs ak par rapport ni ko Aziz waxee ci couronne des empereurs.
Mooy li ma la wax rek, loolu yëpp organisation la. CNG dañ leen fi teg pour ñuy organiser, di xool li sooxe, ñu ñoŋal ko ba mu ñoŋ. Kon loolu liggéeyu CNG la. Ñun du ñooy fi nekk fii, am nañ suñu xalaat nag en tant que ku nekk ci biir axlu làmb di ci joxe suñu xel, mais loolu liggéeyu CNG la. Waruñu xaar sax ñu leen di wax c'est-à-dire rek nangam nangam. Waaw, ndax loolu titre boobu li nga wax noonu, titre nekkul titre boo xamante ni titre waya waya la nii. Waaw, war nañ ku ko jël ñu xam ne yow mii nag yaa ko jël dëgg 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 dëgg, am nañ la taxawoo. Loolu organisation CNG lay nekk rek. Kon ñu ngi leen ci ñaan ñu ñëw taxaw ci nu mu gën a gaawe. Bu ko defee werante gi dootu am ak kii yëpp dootu am.
Def nga sa choix Eumeu Sène, waaye dégg nañ am ñeneen ñoo naan sa combat ak Modou Lo. Am ñu bëri ne Alioune Seye 2 lan mooy problème am ba muy laaj Modou Lo?
Non, dara du problème bi. War a bëree, ñu war a bëree suñu biir la rek, ndax ñooñu wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, man foofu laa bokk. Tardement nag mooy am, Yàlla ak li Yàlla dogal, mais man foofu laa bokk ndax ñu ñoo doorandoo. Modou Lo bëri na ak moom, Yàlla dogal mu daan. Kon xam nga ne man génnuma foofu noonu. Sama njàmbaar ak sama gan moom indiwaat ba ñuy tudd di ma tudd di tudd ñooñu. Kon da nga xam ne foofu ñooñu dama war a bëreeg ñoom rek. Su ma bëreeg ñoom Luy loolu koy sa waay mbind mu tooy la wowagul sax.
Nga sa combat ak moom.
Nañ ñaan Yàlla may wér ak tal ak fekkee rek ba jour boobu bu taxawoon nga xam ne lépp dëgg la, làmb la rek.
Ñaar ñu ñuy tudd ne yéen bokk ngeen a dàq xeex ci làmb ji.
Waaw, non, yow Modou Lo maam Modou Lo maa moom bi ñuy bëree jamono jooju noonu mu ngi toj Parcelle, may toj Géejawaay.
Ñaari làmb xeexkat.
Looloo boole woon suñu làmb maak moom. Looloo taxoon ñu boole ñu suñu làmb. Waaw.
Mais fi jamono toll.
Waaw, fi jamono toll.
Aliou gën a ñor.
Waaw.
Gën a ñor.
Waaw.
Kee yor roi bi, kii di tegle ay kaw.
Làmb la rek, làmb la. Modou Lo ndaanaan la, champion la, wax dëgg Yàlla. Su bëree ak man daa war a bëree ak man, su bëree wul ak man tamit daa war a bëree ak man. Te tamit su bëree wul ak man keneen lay bëreel, su ma bëree wul ak moom keneen laay bëreel. Kon làmb la, bu ñu waree bëre nañ bëre rek.